Xibaar yi ci RFM.
Espagne, quartier la bu nekk ca Mbour. Benn waxtu di 1 heure jot na fa, waxtu woowu moo jot ci rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi, salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Woote waxtaan gi bàyyee ko ci njiit réew mi Macky Sall jëm ci ñi séq réew mi, ñi bokk ci langam di mouvance présidentielle bi bokkuñu ca gis-gis. Ku ci mel ne Sitor Ndour bokk ci direction de APR boobee gis na ne daal moom njiit réew mi Macky Sall bi ñu ko falee leneen a war a doon yitteem jamono ji lu dul wootey waxtaan. Loolee mën naa xaar, danañu ko dégg ci biir xibaaru digg bëccëg gi. Khalifa Ababacar Sall, meerub Ndakaaru ba woon, def na tey ji 2 at ba ñu ko dugalee ci kaso bi ak léegi. Ci xibaaru digg bëccëg gi dinañ dellu si ci mbir moomee mu di coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru bi ko dugal ci kaso bi. Daañu defit ab reportage ca këram fële ca Grand Yoff. Benn doomu Sénégal bopp def nañu ko sous directeur bu Organisation mondiale de la santé di OMS, médecin colonel Ibrahima Socé Fall di spécialiste ci wàllu épidémie. Mu wane woon boppam loolu it nag ci jamono ji nga xamante ne jàll ñoo ngi wuti pexe jëm ci xeex jàngoroy Ebola ji. Guléet doomu Sénégal di amee ndombal tànk bu toll noonee ci kuréel googi di Organisation mondiale de la santé. Soxna Naata Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, Mohamed Ndiaye.
Yaa ñuy faram-fàcceel xibaar bi ci réew lu ñu mën a jàpp ne ponk ci bopp bi.
Ca Gambie, Adama Barrow du def lu yées 5 at ca bopp réew ma wala bokk lu ko gën a tuuti. Ñi nga xam ne ñoom ñoo koy jàppale di tontu ca campagne boobee ñu duppee 3 at dafa jot yenn pàcc ci kujje gi lancé ko ngir ñu ne ay élection am fa ci atum 2019. Parti gambien pour la démocratie et le progrès ànd ak Adama Barrow ne 5 at képp la ñuy def ca réew ma, ndax constitution ba moom moo leen ko may, waaye du 3 at ya ñu waxoon. Ca Mauritanie, 76 ci ay parti politique nag dañ leen a tas. Ñoom li ko waral mooy loi bi nga xamante ni moom mooy wax naka la ñuy doxalee te ñu voté ko at bi la weesu, ndax ca loi boobee dañoo ne woon bépp parti politique bu bokk ci ñaari élection municipale yu tegloo te amul 1% ci suffrage exprimé yi dañ leen di tas. Jamono ji kon réew ma daanaka 28 parti képp ñoom ñoo fa am.
Ci kanam tuuti da nga ko gën a yaatal ci xibaaru biti réew yi. Tàggat yaram a cay topp. Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, moom Mohamed.
Tidiane Diagne, yow la ñu ci yàndal lu ciy gën a fës.
Wàllu football danañ ko daal di waxtaanee, ndax ñàkkul ni fan yi yaa ngi dégg jongante gu nar a dox diggante Sénégal ak Madagascar ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations, danañ ko amal ca Thiès wàllu déet. Lu ci mënti am rek, jàppale ni autorités yi xam le nañu ni ca Thiès lañ koy daal di amal ca seen stade ba. Loolu nag di 23 fan ci weeru mars, loolu la ñu daal di kon boo confirmé. Nee nañ sax ni ki talaata gi incha allah danañ daal di amal benn CRD ngir daal di penco waxtaanee ci lu jëm ci wàllu modalité d'organisation. Wàllu football ba tey ak tournoi international ba ca Turquie, équipe nationale cadette bu Sénégal ma nga ca. Ñoom jamono gi nar nañoo sóobu seen diggante ak ñi di waa Angola, bi moo doon seen ñaareelu jongante ci gile tournoi. Wàllu coupe de la ligue tamit danañ ko daal di waxtaanee, di jongante gu mujj gu nar a am tey ji ci liom ci wàllu huitième de finale. Ka ci gagné nag di nga daal di qualifié ci wàllu quart de finale.
Ci kanam tuuti ñu ànd ak yow Cheikh ci xibaaru tàggat yaram yi. Buñ ca noppee daañu leen jukkil as lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk, soogo daanook yéen ci gis-gis. Li ñu ciy waxtaane moo di Macky Sall gannaaw ba mu faluwaatee am deuxième mandat, ban xeetu gouvernement la war a liggéeyal ci seen gis-gis? Xalaat ban ngeen ci amee ci njeextal xabaar yi lay doon. Aliou Ba moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi mbokki nuy leen rafetlu woon beeg rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, doore xibaaru digg bëccëg geek lu soxal woote bi nga xam ne njiitu réew mi Macky Sall woote na ko, mu di appel au dialogue. Loolee ci aw ñooñam sax am nañu ca bokkul ak moom gis-gis. Bokk na ci ki nga xam ne moo di Sitor Ndour, mi ngi bokk ci secrétariat exécutif national bu APR di parti Macky Sall bi. Gis na ne woote boobee teel na, am na feneen fu yitte illa ji war a jëm lu dul toog di waxtaan. Yëf ya mën naa xaar ba ci kanam. Ay kàddu la yu mu yëkkati tey jii ci rajo Futurs Médias, moom Sitor Ndour moo newoon ganu RFM matin.
Ci sama xalaat, c'était pas évident que c'est le bon moment. Ñu ngi koy soog a fal avec une majorité confortable au premier tour. C'est une invite boo xam ne population bi dañ ko def pour mu continuer liggéey bi mu doon def. Te comme mandat bi c'est un mandat particulier, inédit, maanaam moom mandat bi mu gagné nii, moom du nekk candidat à la prochaine présidentielle. Il va falloir que mu xalaat kan moo koy remplacer ak yooyu. Les aspects politiques vont prédominer le mandat. Donc à peu près moitié mandat la amoon pour àggali travaux yi, conforter waat encore bilan. Bu bëggee tout de suite bu prêter serment ba pare engager le débat politique, le dialogue politique, day mel ni day mayaat sursis aux aspects politiques. Te moitié mandat bi dayoon na pour ñu waxtaane politique. Même boo koy xool, l'autre partie n'est pas prête pour le dialogue.
Mooy ñan?
Mooy opposition.
Puisque opposition dañu jóge ci jël, il faut que ñu ressaisiru, defaraatu, requinquewu. Ils ont besoin aussi de mettre en place des idées nouvelles. Donc le dialogue n'est pas encore mûr.
Dialogue boobee di waxtaan bi Macky Sall di woote, am na it ñu fare ci opposition bi ñoo xam ne ànduñu ci. Ñu ci mel ne gaa ñi Khalifa Sall yi, meerum Ndakaaru ba woon, ndax nee nañu duñu mën a toog mukk naan ñi ngi waxtaan ak Macky Sall li fekk Khalifa Sall génnul ci kaso bi. Khalifa, ci pàttali, tey ji 7 fan ci weeru mars ci lay def 2 at mu nekk ko kon ci kaso bi. La ko fa dugal di coowal caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Nañu def ak pàttali tuuti sax ci yëf yak na mu demee ba ni Khalifa Sall duggee kaso. Abdoulaye Cissé.
Khalifa Sall ak i ñoñam mosuñoo mën a dékku li nga xam ne moom la yoon teg ci seen ndodd. 17 février 2017 bi nga xam ne meeru Ndakaar ba woon jiite na réunion conseil municipal ba, dafa woo taskati xibaar yi. Solo ba nekkoon di wone ab jàppaleem ci ay agent wu administration municipale am boo xam ne dañ leen a woo ci wàllu yoon di leen déglu ci xaalis bu ñu ne luubal nañu ko ci caisse d'avance bu mairie Ndakaar. Khalifa Sall bu géntoon ni ci kawam la ñu jëmoon, xëy na du waxee woon noonu, ndax booba jàpp na ni mbir ya fa lay yem. Ay fan ci ginnaaw, maanaam le 20 février, juge bi woolu ko, dénk enquête bi brigade des affaires générales bu division des investigations criminelles. Garde à vue ba tegu ca, ñu leeral ko lu ñu koy toppee, ndax 30 millions yu ñu génnee ci caisse d'avance weer wu ne te ñu ne ay fausse facture a tax ñuy mën a rawale xaalis boobu. Khalifa Sall miim ba tëdd ci suuf. Garde à vue ba ñu woo ko, war ko confronter ak ay agent am, mu gis ni am nañu ko yoole ndax ñoo ko dugal ci la nga xam ne moom la ñu fa wax. Khalifa Sall bañ confrontation bi, ne du tontu ci kanamu enquêteurs yi. Ci noonu lañu ko jàllalee muy xaar àtte bi. Lu yàggul dara ñu tàmbali àtte bi ba ci 30 fan ci weeru mars atum 2018 la ñu daan Khalifa Sall 5 ati kaso yoo xam ne nii war na koo tëdd, amit 5 million yoo xam ne war na koo fay ndàmpaay. Ñu toppee ko faux, usage de faux, escroquerie portant sur des fonds publics. Ñu bàyyi ko nag ci chef d'inculpation bi ñu ne woon association de malfaiteurs ak blanchiment des capitaux. Boobaak léegi 2 at ba mu duggee ca kaso ak léegi, te daan bi jeexagul.
Ñu dem fa nga xam ne fa la dëkk, mu di ca Grand Yoff, def fa reportage xooli njabootam moom Khalifa Sall, mbokk yeeg am di jàmm yeeg dëkkandoo yi, ana nan la ñu jàngatee 2 at yi nga xam ne def na ko ci kaso bi. Seen càkkutéef mooy ñu bàyyi ko mu dellu cay mbokkam moom Khalifa Ababacar Sall. Waaye nag ña ngay leeral, nee nañu du ñu saraxu kenn, du ñu yelwaan it kenn ngir ñuy génne Khalifa Sall ci kaso bi. Reportage Kumba Ba.
Ñu ngi Grand Yoff, fi nga xam ni fii la ko fi nekkoon maire bu Ndakaaru soxeekoo moom Khalifa Sall. Bi ñu dugg see gis ab bunt bu ubbeeku ci biir néeg bi, ñu fekk fi ab jigéen mag la mu toog ci ab canapé. Moom nag tànt la ci Khalifa Sall. Mu jafe ci moom ngir mu yëkkati ay kàddu, waaye nag mu mujj bës xolam wax ak ñun ci waa ji nga xam ni ci kanamam la màggee, Aji Yacine Dieng.
Di gor rek, juddu ci gor, nàmp ci gor, di gore. Moom Yirim Mbajing Mbooj mooy maamam, kon du mën a gore di mukk moom. Nii ñu ko tëjee nag, ñu sant ci Yàlla bu baax a baax a baax, di ñaan sunu borom bi tabaraka wa taala mu nga xam ni bu fekkee ni moo ko téye, yal na ko ubbeeg jàmm mu ñibbisi ci njabootam, ndax yaayam mag la te wérul, te ñaareet gisoo sa doom metti na.
Khalifa, anam biñ ko jàppee yépp mbiri politique la, loolu la Kumba Sall wax, moom rakki Khalifa Sall ji di naqarlu ni mbir mi yépp demee.
Xam nañ ni problème politique lañ ko jàppee. Saalitul nag benn yoon. Ñun dañ ko doon xalaatal, mais moom niñ ko fay fekkee ñun sax moom ñu gën a gëm Yàlla. Jotewul ak moom dara nag, mu jàppale ko nag bi muy politique nag. Pour mu bàyyi ko. Déedéet, saraxuñ ko ci ñaanuwuñ ko.
Donte ne 2 at yi dundin bu metti lañ ko dundee, njabootu Khalifa Sall ne xel xalaatul benn yoon ñuy saraxu Macky Sall ngir mu génne ko ci kaso bi.
Yée yée amul pour nu koy ñaan. Déedéet, duñ ko ñaan, na ko tëj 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 tijji tijji ci ñii wala naa.
Tey jii 2 at ginnaaw ba ñu tëjee kii di Khalifa Sall, muy situation bu metti ci njabootam, waaye njabootam googu ñu ngi wéy di am yaakaar ne dinañ ko bàyyi ci lu yàggul dara, rawatina ci jamono bi nga xam ni yaayam mu ngi tëdd tawat lool.
Sagara ngay xeeñ ci biir ONG Jamra. Sabab li moo di am na ñaar ñu ca fàqe taxawal seen kuréelu bopp, moo di Imam Massamba Gueye ak Mame Makhtar Gueye. Taxawal nañu kuréel gu ñu tuddee Organisation islamique non gouvernementale Jamra. Li tax nee nañu ki jiite ONG Jamra da koo bëgg a def mbirum bopp sa bopp, mbirum famille.
Mbaa bokk mbirum ndoneel te yi fi war a dem war waruta demee noone. Ki ñu koy tuumal di Bamar Gueye weddi ko ba mu set wecci, taxaw nag ne ñi nga xam ne ñoo bëgg a tas ONG Jamra ba taxawal seen beneen Jamray bopp, nañu ko sànnante rek. Georges Déthié Diop.
Diggante Matar ak Bamar ñi nekk ay cousin dafa mel ni sanante Jamra. ONG Jamra tas, Imam Massamba Diop ak i ñoñam jël seeni wàll, tudde ko léegi Organisation islamique non gouvernementale Jamra. Li tax ñu jóge fa, Mame Matar Gueye ne li ñu bëgg moo di wéyal liggéeyu Abdou Latif Gueye.
Mënuma laa kontel ñaata yoon la suñu waaj yi jóg di def ay communiqué. Chaque fois bu président exécutif bi Imam Massamba Diop wala man en tant que vice-président chargé de la communication def benn acte sur mandat du bureau exécutif, mu def communiqué dal suñu kaw. Mënuñu compter ñaata yoon la. Alors comme que c'est trop et on ne peut pas passer notre temps à corriger ces choses-là, nous avons donc décidé, le bureau exécutif à l'unanimité, d'opter pour la séparation. Moom bu fekkee conception bi mu am ci affaire ONG mooy di lijjanti ay per diem, ñun ça ne nous intéresse pas. Suñu conception mooy li fi rahmatullahi Abdou Latif Gueye bàyyi woon, taxaw na téye la mu téye, bàyyi ñu ñu téye lu ñu téye, waaye nag bu mu dalati suñu kaw ndax tooñ baaxul.
Bamar Gueye mi ñu joxoñ weddi tuuma ya. Directeur exécutif bu ONG Jamra yemu ca, nee na dana fay naar si xorom sax.
Waxuma ne la ay kii ne waxe nii rek la, du dul dëgg. Te la ñuy junj nag affaire famille, ku ko xam ba ñuy sos Jamra ba léegi amul problème mu famille. Ñun problème mu ànd liggéey la ñu gis ñuy jël turi Jamra. Te di ngeen koy gis ci biir déclaration bi. Man duma un politicien encagoulé. Wax bu ñaaw jëmul fa mu dem, fa mu jóge la jóge. Mais nag dinañu tontu te di ngeen ko gis fii ngoon wala suba, parce que bëgguñu di gaawtu, dañu bëgg ku ne indi ci wàllam, du ay ñaari nit yi. Te am na yu ci bari yi ciy feeñ, incha Allah dina gën a leer ak ku ci ne say ay inspiration yoo doon am, ñun amuñu ko.
Mu niroo nag ak sabar bu tas te dana wéy ndax kenn du bàyyil kenn dara.
Benn doomu Sénégal bopp fal nañu ko, jox ko ndombal tànk sous directeur ca Organisation mondiale de la santé, mooy médecin colonel Socé Fall. Démb la dogal bu ni mel wadd. Moom sous directeur OMS boobe nga xam ne moom la ñu dénk lépp lu aju ci wàllu urgence, ñi ngi ko gënoon a ràññee nag ci jamono ji nga xamante ne jàngoroy Ebola joox na ci déndub Afrique bi, jéego yu am solo ak taxawaay bu rëy bi mu ci taxawee woon ci xeex ko. Loole bokk na ci li tax ñu gën ko ràññee. Leneen lu ñu ci mën a jàpp moo di gulet ab doomu Sénégal di yegg ci poste de responsabilité bu nu toll ci kuréel gii di Organisation mondiale de la santé. Kan mooy médecin colonel Socé Fall? El Hadji Ndiogou Diène.
Tabb giñ ko tabb mu nekk léegi ñaareelu njiit bu OMS nekk sargal pour Ibrahima Socé Fall di médecin colonel ci armée bu Sénégal. Moom moomu dugg ca OMS ci atum 2003, nekk fa ki ñu dénk wàllum kuréel yi xeex jàngoro sibbiru ci diwaanu Afrique. Laata loolu, moom doomu Tëngéej bi ne woon na consultant foofu lay ca OMS diiru 4 at. Ci OMS sax, Ibrahima Socé Fall jot fa am ndombal tànk yu bëri. Jot na fa nekk responsable planification stratégique bu programme bi jëm ci xeex sibbiru, waaye tamit conseiller ci bureau régional OMS pour Afrique diggante 2007 ba 2012. Wante tam doonoon na ndawuk OMS ca Mali jamono ji nga xam te ne réew Mali yëngu woon na lool. Doonoon na tam ki jiite mission bi xeex Ebola foofu lay ca réew Mali. Docteur Ibrahima Socé Fall nga xam te ne épidémiologiste la, maanaam ñi xeex épidémie yi, ràññeeku lool tam ci xeex Ebola ca Congo Brazzaville, ca République démocratique du Congo, ca Guinée, ca Sierra Leone ak tamit ca Libéria. Ci noonu sax ci leen ko tabb atum 2015 directeur bu groupe sécurité sanitaire ak urgence ca bureau régional Afrique. Fii ci biir réew mi nag, moom mi nekk léegi ñaareelu njiit bu OMS moo njëkk a doon médecin chef hôpital Elisabeth Diouf bu Diamniadio, waaye itam doonoon na chef division planification ca département santé militaire ak tamit kuy jàngale ca département santé publique bu université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Moom docteur Ibrahima Socé Fall toll ci 53 at, benn soxna la am. Soxnaam sax ni moom médecin militaire la di liggéey ci hôpital principal bu Dakar.
Ginnaaw bi mu amee ndombal tànk loolee, kàddoom yu njëkk mu di réaction bu njëkk, moom Ibrahima Socé Fall dénk na ko Babacar Fall. Fàttali ne ca République démocratique bu Congo, ca Kinshasa fa la Babacar Fall jokk ak moom, ñu teewlu ay kàddoom.
Boo gisee ñu yegg si fii, dafa fekk ñu ngi liggéey ak équipe boo xam ne équipe yu xarañ la, tax ñu am résultat yoo xam ne fës na ci àdduna bi ba ñu mën a yegg si fii. Donc ñooñu may liggéeyal, di leen féliciter ci liggéey bi ñu defandoo. Mais aussi dafa nekk loo xam ne honneur la pour suma dëkk Sénégal, parce que man Sénégal jàngee, foofu laa liggéeyee balaa may ñëw ci milieu international bi. Liggéey boo xam ne loo si lu rëy la. Xam naa ne boo xoolee li xew ci àdduna si problème épidémie ak urgence, liggéey bu bari la, bu laaj xarañ bu bari. Mais ñi may liggéey suma organisation, xam naa ne ñoo xam ne la ñu farlu lañ, ñu xarañ lañ. Liggéey bi bari na, waaye pare nañ pour affronter ko.
Médecin colonel Socé Fall di sous-directeur Ca Organisation mondiale de la santé. Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, benn waxtu du 1 heure fegg na 15 minute.
RFM, rajo askan wi.
Waxtaane taarix mu di histoire ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Talaatay Ndeer, bu ñu ko waxee xel dem ci li xewoon ca Waalo, jigéeni Waalo yañ fa defoon. Bés ni tey la woon, 7 fan ci weeru mars 1820, daanaka def na 200 at yu manqué benn, 199 ans. Loolee nag ci pàttali mooy jigéen yi Ndeer yi doon bañ gay demba ak bañ ku leen wutal way wu ñaaw, tax ñu dajale woon seen bopp cib nekk taal ko. Boobee ba léegi ñuy waxtaanee seenu njàmbaar, histoire bi di wéy di law. Laaj bi di mooy ndax gone yi léegi, rawatina gone yu jigéen ñi, xam nañu histoire Talaatay Ndeer? Dem nañu ca l'école ba nga xam ne jigéen a fay jàngee, di collège Martin Luther King, laaj leen ko. Reportage Mami Diogop Ndaw.
10 heures, heure récréation fii ci CEM Martin Luther King. Nogay Moustapha Diop, élève en classe de quatrième, mu ngi fàttaliku ba tey Talaatay Ndeer.
Jigéenu waa Waalo li ñu leen doon maltraité, te ñoom en tant que jigéen amuñu parole pour mën a exprimer seeni sentiments, pour se révolter aussi, je crois bien tamit pour jox seen yeneen moroom jigéen espoir.
Moom nag ngóora la jàppee loolee jigéen yu Ndeer ya def.
Man li ma si xalaat tamit, je crois que amul benn problème, parce que pour se révolter amuñu woon dara lu ñu mën, parce que foofu dañu doon wax ni jigéen amul droit wax li mu xalaat, jigéen am reconnaître woon daal valeur jigéen. Et franchement, ouais, je crois que ce qu'elles ont fait, c'est un peu bon.
Waaye nag yaay Fali Fall bokk classe Nogay giseewul noonu xaru ba jigéen ya def.
Man li ma xalaat ci loolu, mais dañoo war a révolté wu, mais pas ñuy lakk seen bopp quoi, parce que l'islam tamit nanguwul yooyu ñuy lakk seen bopp et tout. Dañoo waroon révolté wu daal, ils sont fatigués. Waaw, mënoon nañu utiliser beneen méthode daal, mais pas di lakk seen bopp comme ça.
Élèves yi nekk seen Martin Luther King, ñoom nag lañu gisee Talaatay Ndeer mooy nekk na lu bon, waaye it nekk na lu baax, ndax jigéen ñi xaru moo leen gënaloon nekk esclave. Ba tax na ñu ngi ñaan jigéenu Sénégal ñu roy ci ñoom.
Mi ngi noonu, soxna Mami Diogop Ndaw, jaajëf. Tey jii reportage mars mu di weeru jigéen ñi, ñu tànn ci kuñ leen di xamel portrait Aminata Diallo, mooy chef service archive fële ca ministère intérieur. Lago bi mu amee musuta doon ab gàllankoor ci liggéeyam, nee na sax da koy gën a yokk jom, gën koo xittali ci liggéey. Salimata Aw di ñu gën a xamale ak Aminata Diallo.
Xëccal bunt bi te ngeen toog si hall bi pour en cas bu nit ñëwee. Seen morom.
Ab xumbute ñu nemmeeku ci bërëb bi nga xamante ni mooy archive police bi.
Aminata Diallo laa tudd, chef du service des archives du ministère de l'Intérieur.
Archive nekk lu mu bëgg. Gannaaw ba mu jàngee ba noppi ca Mbour, Aminata dafa ñëw ci université Cheikh Anta Diop.
Bu ma amee bac laa ñëw Dakar pour ne dem université. Ma ñëwee université Cheikh Anta Diop, maa ngi dem département lettres modernes, fa laa nekk ba maîtrise. Après ma bàyyi, ma dem EBAD, ma jàngaat foofu noonu ba am sama master de sciences de l'information et de la documentation.
Gannaaw diplôme archiviste bi mu am, ñu recruter ko ci fonction publique laata ñu koy affecté ci ministère de l'Intérieur. Mu nekk poste boo xamante ni yomb na, yombul.
Waaw, parce que archive police dafa xaw a doy waar. Y a des choses yoo xamante ne mën nga ko wone, am yoo xamante ne amuloo droit wone. Xam nañu li ñu war ak lu ñu warul.
Ab jigéen seefe ay góor.
Métti na, méttiwul, mais bon, comme agent laa woon fii avant may nekk chef de service, donc man ak ñoom xame bi dafa yàgg daal. Samay càmmiñ lañu d'abord, ñu ma respecté lañu aussi.
Mu nekk célibataire. Njàngam kawe gu mu kawe, yenn saa yi day tax yenn ci ay góor yu koy bëgg dañuy taxawandi.
Waaw, dañuy ragal moom, lu gën a bëri gars yi dañuy ragal. Xam nga mentalité africaine dafa xaw a des tuuti noonu, parce que jigéen bu jàngee ba am yenn niveau yi rek, surtout bu fekkee ne yaa ko sut niveau, da lay xaw a ragal.
Aminata di dund ak laago ba mu amee benn at, wante mësu koo yëg.
Sama handicap booy seet moom moo ma gën a motiver.
Nan la la dikkee?
Ba ma nekkee xale, moo amee un an si laa feebaroon nii rek, yaram bu tàng. Après ñu yóbbu ma hôpital, ñu piqûre ma. Léegi bi ñu ma piqûree nag, ndeke polio la woon, te polio day bañ affaire kii piqûre. Waaw, mais ça ne m'a pas empêché ma débrouiller, xam nga, ba yegg si fii ma yegg si.
Saa su ne muy bëgg ñu koy dégg fu sore.
Boo xamee fi nga jëm, xam li nga bëgg, xam li ngay wuti lan la. Y a des moments yoo xam ne métti woon na trop trop ba ma foogoon ne sax, xam nga, mais man le terme découragé man dafa bokkul ci sama vocabulaire.
Yenn ci ay nit yu woyadi di ko doyadil yenn saay.
Il m'est arrivé ma gis may dox nii, gis ni topp sama ginnaaw di imiter ni may doxee ak genre truc, ça fait mal, da lay métti, da lay métti trop.
Aminata ni xalaat na am jëkkër, am ay doom, wante itam yokk xam-xamam ci domaine bii mu nekk muy wàllum archive ngir gën a mën a egg fa ka way juram yi yàgg bëggal.
RFM bitim réew.
Soxna Nata Mbaye la ñuy dalalaat, maa ngi lay nuyu bu baax, soxna Mbaye.
Ma fay la bu baax a baax, Mohamed.
Ñu door ko dooree ko ak réewum Gambie, ñiy jàppal tànk Adama Barrow fa ñu ngànk la ñu ngànk, nee nañu Adama du def lu ëpp lu kon lu yées 5 at ci boppu réewum Gambie.
Loolee ab tontu la ci ñooñee door ab campagne duppeeko 3 years dafa jot, maanaam 3 at yi jot nañu. Benn pàcc ci kujje bi ñoom ñoo ko door. La ñu bëgg mooy Adama Barrow respecté la mu digle woon, muy amal ab élection présidentielle ci atum 2019. Waaye ki jiite parti gambien pour la démocratie et le progrès di jàppale Adama Barrow nee na élection du am ren jile, xanaa kay 2021 ni ko constitution ba waxee. Banjul la ñuy dem fekk ji Faliwoun Badara Sonko.
Henry Gomez nekk njiital parti bi di GPDP, Gambian Party Democracy for Progress, nekk tamit conseiller bu président Adama Barrow, moom wër-wërlawul benn yoon ngir wax ay dëggam ñi nga xamante ne jamono ji ñoo jóg ngir yàq turu Adama Barrow ci ab campagne bi ñu lancé muy 3 years jot na. Loolu nag ngir fàttali président Adama Barrow 3 at yi nga xamante ne moom la diggee woon ni dafay toog ci bopp nguur gi. Moom Henry Gomez muy fàttali ñooñu ni que bu ñu sax sonn, élection présidentielle du am 2019, bu yeboo ñu xaar 2021, ndax président Adama Barrow mandat bu 5 ans la am comme ni ko constitution bi daal di tëralee. Mu ci yokk ni constitution bi moo gën a fort kàddu président de la république. Moom Henry Gomez muy laaj ñooñu ñi nga xamante ne jamono ji ñoo jóg ngir lancer bii le campagne 3 years jot na, fan lañ nekkoon ba Yaya Jammeh defee 22 at ci bopp réewu Gambie? Moom nag mu jàpp ni bii le campagne jógewul fenn fudul UDP nga xamante ne jamono ji lu leen ñor mooy teg pression ak chantage président Adama Barrow. Moom nag muy dellu di ci yokk ni UDP bu ñu foog ni ñoom rek ñoo indi Adama Barrow ci bopp nguur gi. Tey boo gisee Adama Barrow mu nekk président de la république, parce que dafa am benn coalition bu mag bi nga xamante ne moo ci jàpp ak bëgg-bëggu Gambien yi. Alioune Badara Sonko, Banjul, Rajo Futurs Médias.
Ca Mauritanie moom bëri na ay parti politique yoo xam ne dañ leen a tas, muy ab dogal bu sukkandiku ci loi bi ñeel parti politique yi te ñu voté ko ci atum 2018. Li mu wax nag mooy dañuy tas bépp formation politique boo xam ne bokk nga ñaari yoon yu toppante ci ab élection municipale te daanaka amoo sax 1% ci suffrage exprimé yi, maanaam 100 xob boo jël benn amoo ko ca. Décret bi moo tax kon ba 76 ci ay parti ñu tas leen. Ba tax na nag premier parti politique ba ca Mauritanie bañ fa njëkkoon taxawal di Rassemblement pour la démocratie et l'unité amatul. Moom ñu ngi ko taxawaloon ci atum 1991, ka defoon di Ahmed Ould Sidi Baba. Jamono ji Mauritanie nag, Mohamed, 28 parti képp moo fa am.
Bari nay ONG yoo xam ne jàpp nañu daal faaw ñu wàllu lenn ci askanu Burkina Faso ak it ca Sahel ba ci lu ñu dundee.
Programme alimentaire mondial, Save the Children ak sous-secrétariat général bu Nations Unies ci wàllum humanitaire ñu amal ab table ronde, mu di ab waxtaan. Ñu gis nag ni am na ay pexe yu ñu war a taxawal ci wàllum koom-koom ak tamit gën a yokk kaaraange gi ca booba ca foofu, ndax menace terroriste bi bokk na ca lay indi jafe-jafe ca wàllum humanitaire. Abdou Dieng lañ ciy déglu, moom mooy directeur régional bu Programme alimentaire mondial, ci micro Mami Jogob Ndaw.
Dëkk yooyu, comme niñ ko xamee, at bu nekk ni climat bi di demee, dañuy am ay problème bu période soudure bi ñëwee. Période soudure mooy temps boobu nga xam ni paysan bi commencé na ji ak ba muy récolter. Donc weer yooyu dafay nekk weer yu jafe pour ñoom, parce que la ñu jotoon am récolte bu njëkk bi presque jeex na te ba la ñëw. Donc loolu aussi il faut que ñu koy xalaat di ci dimbale ñooñu nga xam ni néew nañ doole, jox leen ay jiw, jox leen ay engrais, jox leen ay jëmtuwaay de telle sorte que ñu mun a dund ci li ñuy béy. Loolu mooy li ñuy wax résilience. Résilience aussi dafa ànd ak xale yi di jàngi école, surtout xale yu jigéen ñi. Dafa ànd ak aussi wërgu yaram, dafa ànd ak aussi am ndox. Leneen li mooy énergie. Niru na lu compliqué, mais compliqué wul, parce que bu ñu waxee énergie rek ñu foog ni énergie bi nit ñi xam la ñuy wax, mais tey am nañ lu nga xam ni nekk na fi ñu koy wax solaire wala éolienne, yu nga xam ne buñ ci jógee mun nañu fexe ba population yi am accès ci énergie.
Des ba léegi ci xibaar bi ci réew yi, ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias, ba benn waxtu feggee 24, ñu dem fële ca réewum Cameroun ak teg loxo gi nga xam ne ñi ngi koy teg loxo leen kilifa yu nekk foofa, ndax enquête bi ñuy def jëmi rek ci xaalis bu ñu fa jalgati.
Ba ca mujj, Mohamed, mooy ka nekkoon ministre de la défense, moom mu nga garde à vue ca tribunal criminel spécial bu Yaoundé. Edgar Alain Ngo lay wuyoo. Ci njeexitalu janvier ba léegi nag ñu ngi koy déglu ci benn enquête ñeel ay contrat yu ñu doon jënd équipement militaire ngir Bi ancien ministre bi ak yeneen haut fonctionnaire, bokk na ci benn colonel bu armée bi, ñoom ñëpp dañ leen a tudd ci mbirum luubal koppar boobule. Ñu jeexalee, Mamadou Mohamed Ndiaye, ak mbirum scandale sexuel yi nga xam ne moom la ñuy wax ci église bi. Archevêque bu Lyon te ñu teg ko daan tey jëlee ci suba, moom nag nee na dina joxe démission ca pape ba. Moom cardinal Barbarin, liñ koy toppee mooy non dénonciation, maanaam boolewul ba mu gisee ay atteinte sexuelle ñu ne ci ay mineur ñoo xamante ni amaguñu bokk wala bokk 15 at képp la ñu am. Moom nag tey ci suba lañ ko teg daan 6 weeru kaso yoo xamante ni du ko tëdd, Mohamed.
Ñàkk a boole lañ koy toppe.
Waaw.
Jërëjëf Mbaye.
RFM
Sport.
Tàggat yaram, Cheikh Tidiane, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Ndiaye Mohamed. Ñu soobu kon bokk ci xibaar tàggat yaram yi, wax ci xibaar bu mujj bi nga xam te ne jot nañ ko, moo di Sénégal Madagascar, 23 ci weeru mars, ci wàllu éliminatoire Coupe d'Afrique des Nations. Danañ ko daal di amal ci stade bu Thiès. Noonu la ñu ko daal di kon bokk siiwalee. Nee nañ sax ni ki talaata gi incha Allah dañ daal di amal ab lël di CRD ngir fexe kon bokk nañu waxtaanee ci lu jëm ci wàllu modalité d'organisation yi. Loolu ñàkkul incha Allah dinañ ci dellu ci mu gën a yaatoo si suñu yeneen i jotaay xibaar, Ndiaye.
Football, tournoi international bu Turquie ci ñi seen yat matul 17, Sénégal war a laale ak Angola ci seen ñaareelu max.
Match gi door na ci bu 13h jotee. Ñàkkul ni fi lekk ci kanam tuuti dañ si daal dellu si jox leen li nga xam te moo di résultat final bi. Fàttali nag Sénégal moom match mu njëkk diggante ak Nigéria la woon, jotoon na ci am ndam. Gile tournoi nag da leen di permettre ñu waajal li nga xamante ne daal moo di jongante yu nekk seen kanam. Loolu nag moo di kaddu seen entraîneur di Malick Daf. Ñu déglu ko ci waxtaan bi nga xam ne seq na ko ak ñun.
Wax dëgg Yàlla, tournoi yi mel nii soxla woon nañ ko, parce que wax dëgg Yàlla ñun soxla woon nañu match préparation, match amical international. Donc tournoi yi bu ñëwee dafay ñëw à son heure, parce que wax dëgg Yàlla nga am UEFA moo ko organisé, huit équipes africaines yëpp qualifiées. Vraiment équipe yi nga xam ne ñoo gagné seen gox la ñoo qualifié, day war a daje encore Coupe d'Afrique. Bu ñu dajee fii nag Turquie ba pare ñu boole ci ay tubaab yu xarañ boole leen ci. Bon, tamit tournoi la boo xam ne am na niveau et puis dina permettre équipe bi ñu mën a préparer, am quelques matchs dans leurs jambes, mais dinañ permettre aussi en même temps aussi ñu mën a xoolaale équipe yi nga xam ne ñoom la ñu war a dajal, xool vraiment mën leen observer waale. Je pense que ñun am nañu chance bi ñu ñëwee aussi suñu premier match Yàlla fa def ñu daje ak Nigéria. Nigéria mu équipe bu xarañ bu ñëpp ràññee, bu vraiment bu nekk équipe bi nga xam ne moo gën a xarañ ci petite catégorie. Équipe la boo xam ne vraiment wane na impression bu baax ci premier match am contre Monténégro. Xale yi wane nañu xarañte, wane nañu football, wane nañu ñoom am na luñ jàng daal. Équipe la boo xamante ne ñu ngi liggéey depuis 2 ou 3 ans quand même. Waaye comme ni ñu koy waxee rek, football la, ñoom it la ñu mën, ñun suñu xale yi mën nañ ko.
Kooku di Malick Daf. Fàttali nag tournoi googu, gannaaw Sénégal ak Turquie mi nga xam te moo ko daal di organisé, yeneen dëkk ña nga ca, ku ci mel ni Guinée, Tanzanie, Maroc, Cameroun, Ouganda, Biélorussie ak ñii di waa Australie. Ndiaye, ñu daal di kon bokk wax ci leneen.
Mu di Coupe de la Ligue ak match boo xam ne tey jii ci ngoon lay am ngir xam ana kan mooy dem ngir mottali tableau quart de finale yi.
Gannaaw jongante bu ñuy xaarandi diggante Sonacos bu Diourbel ak ñii di waa Jàmbaar bu Saly. Sonacos bu Diourbel nag jamono gi féetee ci place bu mujj bi ci classement Ligue 1 bi. Jàmbaar bu Saly jamono gi moom moo féetee ci bopp Ligue 2 bi. Match googu, na ma leen ko waxee, dinañ ko daal di amal ci bu 16h30 jotee ci stade Lamine Gueye bu Kaolack. Dañuy daal di déglu Abatalib Fall mi nga xam te ni moom mooy tàggat équipe bi di Sonacos bu Diourbel ci waxtaan ak Soda Thiam.
Ñoo ngi xaar tey match bu difficile, parce que Jàmbaar, malgré que mi ngi Ligue 2, mais du équipe bu ndaw. Équipe la boo xam ni day jouer football bu baax, am philosophie de jeu bu baax. Pare équipe la boo xam ne day changer tamit système de jeu en cours de jeu saa su ne. Ba pare tamit boo xoolee ay xale nañ, mais dañu am expérience, parce que boo xoolee ci équipe de jeunes équipe nationale bi, ñoom ñoo ci nekk. Donc tey jii ñoo ngi xaar match boo xam ni dina difficile trop, mais ñun tamit suñu côté duñu bàyyindiku wala néew nañ ko, préparé nañ ko nu mu waree pour au moins am réplique bu baax, ba pare gagner match bi incha Allah, pour gagner tamit capital confiance, parce que match la boo xam ne tamit moo ñu dugal ci championnat bi, reprise trêve bi dès dimanche contre Dakar Sacré-Cœur. Objectif prioritaire club bi moom mooy ñu xeex ba équipe bi des Ligue 1, loolu mooy priorité bi. Donc mais priorité bi tamit dafa am fu muy jaar, mooy objectif intermédiaire yi, muy coupe de la ligue comme coupe du Sénégal. Donc ay match la yoo xam ne tamit duñ ko néewalal, dañ ciy dem ba jeex tàkk, même bu ñu mënee jël coupe bi ñaar yëpp jël ko. Mais objectif prioritaire bi mooy championnat bi.
Mi ngoog, mooy championnat bi, Cheikh.
Waaw, ñu daal di kon bokk wax ma nga noonu nga yor. Kon bokk Ndiaye, bàyyi kon ma yeggali, bàyyil ma yeggali wax ci Ligue Europa bi, huitième de finale aller bi. Jàppale ni yëf yi incha Allah danañ ko daal di amal niki tey jii 17h55. Zenit Saint-Pétersbourg di club Russie nar a tase ak Villarreal di doomu Espagne. Geneen jongante gi di doomu Sénégal ña nga ca, ku ci mel ni Ismaïla Sarr ak kii di Mbaye Niang. Ren moom dina dalal ñi nga xam te ñoo di waa Arsenal bu Pierre-Emerick Aubameyang. Arsenal mooy sa équipe moom Mohamed Ndiaye.
Suñu waaw.
Waaw, mooy sa équipe. Jàppale ni itam geneen doomu Sénégal bi yëngu ci wàllu huitième de finale yi moo di Kalidou Koulibaly ànd ak waa Napoli. Ñoom seen diggante ak doomu Autriche yi di waa Salzbourg lay daal di doon ci bu 20h jotee. 20h itam Valence ak Krasnodar. Geneen jongante ba tey 20h diggante Chelsea ak Dinamo bu Kiev. 17h55 gannaaw ba mu limee Zenit Saint-Pétersbourg ak Villarreal, Rennes ak Arsenal, FC Séville ak Slavia Prague nañ daal di tase noonu itam diggante Dinamo Zagreb ak ñi di waa Benfica bu Lisbonne.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax di la sant, Cheikh Tidiane Diagne.
Jaajëf.
RFM li ci yéenekaay yi.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee carreau yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu ma ko. Couleur yëpp ay nuru, dimension yi méngoo. Te saa suñ koy nettoyé dafay gaaw a set te du naan ndox. Taw ak naaj mënul ci moom dara, te produit d'entretien du ko soppi.
Waa li nga fi wax yépp, fan laa ko mën a amee ci karo?
Fenn rek, seen carreau Kër Xaadim. Seen carreau Kër Xaadim moo leen di may seen revue de presse. Téléphone 33 859 40 40.
Sénégal, ku ne dégg nga Jili CSB, ñëpp respecté ko. Mu nekk fii ci Colobane, rue 39 angle 46, 33 821 41 25. Jili CSB Gueule Tapée, rue 6 prolongé, 33 822 83 85. Jili CSB di jaay bépp xeetu téléphone ba noppi it di partenaire officiel u Samsung. Jili CSB, ñëpp respecté ko ndax authentique rek lay jaay, bëgg authentique ci biir xolam. Jili CSB Colobane ak Gueule Tapée moo leen di may seen revue de presse.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. A330 Neo nee na jalañ. L'Observateur moo ñu baaxe xibaar bi ci xëtamu njëkk. Ubbil yéenekaay bi. A330 Neo mooy avion bu compagnie Air Sénégal bi ñu doon lijjanti mutati ci boobee ba léegi. Journal bi nee nañu mujj nañu ko libéré. 60 milliards yu tojul dërëm la ñu ko jënde. Benn banque bu nekk Espagne ñu naan ko Santander moo génnee koppar yi démb. Samedi ji di ñëw ci la avion bi war a ñëw ci réew mi. Altine ca lay def wajaasam bu njëkk. L'Obs nañu roppalaan boobee buy ñëw, commandant Cheikh Seck, directeur exploitation Air Sénégal, moo koy dawal. L'Observateur dem ci sax ba di ñu xamal ne roppalaan boobee buy ñëw am nay bagage yi première dame Marième Sall yu mu war a ëndaale, mu di 13 tonnes fret yoo xam ne don la yu ñu may Marième Sall ngir fondation Servir le Sénégal. Sénégal njiitam di Macky Sall, dialogue di waxtaan yu mu woote, yéenekaay yi xëy nañu di ko waxtaane. Bokk na ci La Tribune mi ñu xamal ne opposition bi dañoo nekk ci xiini mi na mu di ndax dañoo war a dem wuy ji président Macky Sall ci dialogue bi am déet. Réew mi Quotidien nañu dialogue boobee ñuy wax dëgg la, waxtaan lu jaadu la, waaye waruta nëbbu défi yi nga xam ne moo nekk ci suñu kanam. Ci kanamu journal Direct Info, Mamadou Lamine Thiam moo fa nekk, mooy directeur des structures bu Parti démocratique Sénégal. Nee na gisul lu war a tax Abdoulaye Wade di dumóoyu woote yu ñu waxtaan ci réew mi ngir njariñal réew mi. Yu bare bari Lamine Thiam ne Abdoulaye Wade weesale na ko boppam, te loolee tàmbaliwul tey. Ne 2000 gu mu fa la woon ci bopp réewum Sénégal, doon président de la République, boobee ba léegi ci la nekk. Premier ministre u Sénégal ba woon di Souleymane Ndéné Ndiaye ni ñu ci Les Échos, Macky Sall woo gi mu woo Abdoulaye Wade da koo yeexe, waroon na ko def bu yàgg ndax Abdoulaye Wade kilifaam la, wàccoo na ak moom, defal na ko lu nekk. Abdoulaye Wade it sàngin gi neew di Souleymane Ndéné Ndiaye ne ñu li ma koy ñaan mooy mu xam ne li weesu lu mitti la ci moom, lu diis la ci moom, waaye na ko jéem a fàtte, weesale ko boppam te jéem koo weesu. Le Témoin nañu ci wote présidentielle yi ñu weesu, Abdoulaye Wade da doon jéem a teg xel, waaye mbiree sottiwul. Góor gi joué na, perte na. Ibrahima Sène bu PIT ni ci Vox Populi, bu gañe woon rek ay am. Kii di Abdoulaye Wade ay pexem bu sotti woon kon kenn waxatu ko. La mu doon jéem Yàlla faru ko ci, ndax dafa bëggoon a xiirtal nit ñi ci fitna, réew mi jaxasoo, ñu tongal Macky Sall jële ko fi, mu indi doomam Karim Wade teg ko fi. Waaye ko puti mbokk mënoo koo jëw. Kan ci mbokkam moom Macky Sall, maanaam ñi fare ak moom, mu di Kati Sow Thiam ni ñu ci L'Observateur, Macky Sall sensu Sénégal la. Kati Sow Thiam, présidente mouvement jàppale jigéen ñi ak xale yi, dafa takk woon ba dëgër soobu ci élection présidentielle yi ngir jàppale Macky Sall ca Thiès, ndax nee na président moo ko ko santoon. Mbooloo mu bari mi mu àndal, rawatina jigéen ñi, moo waral ñu néewal doole Idrissa Seck ca Thiès, fu ci mel ne ca centre Moda Kane bi nga xam ne.
Idrissa Seck da koo mas a gagné. Lii di DER, mu di délégation à l'entrepreneuriat rapide, Kati Sow Thiam rafetlu ko, rafetlu it taxawaay bi Maodo Malick Mbaye njiital ANAMO am ci wetam ca Thiès, ndax nee na gunge na ko ci lu bare bari. Sud Quotidien nañu Macky Sall en roue libre ginnaaw ba mu gagné élection yi, amaat deuxième mandat ba mu doon yóot, muy dernier mandat. Léegi nag Macky Sall moo yore cëggal guyam. Journal Le Quotidien xëy ko tuddal moom Macky Sall ay nit yoo xam ne bu àndee ak ñoom mën naa liggéey lu rëy ci Sénégal. Sénégal émergent gi mu bëgg dana ko gën a yomb. Ñooñee ñan lañu? Le Quotidien nañu 20 doomi sénégalais lañu, mu di Momar Nguer, Barthélémy Faye, Pape Moussa Diaw, Kéba Kend, Khady Dior Ndiaye, Souleymane Bachir Diagne, Pape Demba Diop, Mamadou Lamine Loum, Mamadou Diagna Ndiaye, Madame Fatma Soumaré, Abdoulaye Diop, Moustapha Ba, Cheikh Tidiane Diop, Beydi Agne, Gabriel Fall, Soge Diarisso, Makhtar Diop, Makhtar Fall, Pape Khalil Fall, Aminata Niane ak Soxna Maymouna Diop. Ñii la Le Quotidien gis ne bu leen Macky Sall boolee ci boppam, ànd ak ñoom liggéey, réew mi dina fi gën a dox. Nañu dox dem ci Source A. Commerçant Sénégal yi doon jooy Auchan tey la ñuy gën a jommi. Ubbil yéenekaay bi. Ginnaaw Total, Orange, Eiffage, Citydia di ay entreprise yu dëkk France ñëw sampe ci réew mi ba am fi doole, journal bi nee nañu am na beneen buy waaj a ñëw, mu di groupe Carrefour. Source A ne ñu bi ñuy waajal campagne bi ci la leen président Macky Sall joxoon seen agrément, war nañoo samp ci réew mi lu mat 10 magasin.
Waaw turandoo, karo bu baax nu muy mel?
Soo jëndee carreau yu baax, da ngay poser premier ba dernier carreau, doo ci gis défaut. Benn carreau du fell bay toj. Gondolé moom waxaale wu ma ko. Couleur yëpp ay nuru, dimension yi méngoo. Te saa suñ koy nettoyé dafay gaaw a set te du naan ndox. Taw ak naaj mënul ci moom dara, te produit d'entretien du ko soppi.
Waa li nga fi wax yépp, fan laa ko mën a amee ci karo?
Fenn rek, seen carreau Kër Xaadim. Seen carreau Kër Xaadim moo leen doon may seen revue de presse. Téléphone 33 859 40 40.
Sénégal, ku ne dégg nga Jili CSB, ñëpp respecté ko. Mu nekk fii ci Colobane, rue 39 angle 46, 33 821 41 25. Jili CSB, Gueule Tapée, rue 6 prolongé, 33 822 83 85. Jili CSB di jaay bépp xeetu téléphone ba noppi it di partenaire officiel u Samsung. Jili CSB, ñëpp respecté ko ndax authentique rek lay jaay, bëgg authentique ci biir xolam. Jili CSB, Colobane ak Gueule Tapée, moo leen doon may seen revue de presse.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Benn waxtu di 1h fegg 36 minute, yegg nañu ak yéen ci ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi, mu di gis-gis. Tey ji ñuy waxtaane ci seen xalaat ban gouvernement ngir Macky Sall ginnaaw bi ñu ko falaatee, ban xeetu gouvernement la war a àndal ci liggéey bi ci mandaam bi nga xam ne kon moom la war a door. Ñu waxtaanee ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ñoo ngi ci jokko bi ak Mamadou Sy Albert, kuy gëstoo ko xeltu jëmee ci wàllu politique la, maanaam analyste politique. Mamadou Sy Albert, maa ngi lay nuyu.
Mamadou.
Weneen wàll yi ñoo ngi ciit ak Barka Ba, analyste politique, doon it taskatu xabaar. Barka, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Hadj Mohamed.
Barka, baal ma ma dooree waxtaan week Mamadou Sy Albert. Mamadou, laaj bi moo di ban gouvernement nga gis ne moo war a gunge Macky Sall ci mandam bi mu jotaat?
Waaw, lu gouvernement bi mu mën a am moom la laaj bu am solo la. Léegi su fekkente ne président bi bëgg na gouvernement bi nga xam ne day dox ci tànk yi mu def premier mandat bi, c'est-à-dire que premier ministre bi am na lu mu def ci wàllu politique publique, am na lu mu def lu am, surtout plan Sénégal émergent. Ci wàllu politique aussi am na lu mu ko indil, parce que am na deuxième mandat, loolu doon laaj. Su fekkente ni loolu doy na ko, mu bugg a continuer li mu def ci premier mandat bi, loolu defe naa xel mën na nangu premier ministre bi ñu mu nekkaat premier ministre, mu am beneen gouvernement bi nga xam ne day gën a consolider li mu jot a def premier mandat bi. Loolu mën na nekk, xel mën na nangu démarche boobu. Beneen démarche bi nag mooy am na lu ma def premier mandat, maa ngi sumb suma deuxième mandat, mandat bu mujj bi. Su fekkente mandat bu mujj la, président bi xëy na dina sóoraale ban Sénégal la war a bàyyi ci gannaawam 5 ans yi bu paree, ban Sénégal la bëgg a bàyyil Sénégalais yi. Def naa boobu perspective day changer, dafay seet nag que la war a def pour que Sénégal yëpp d'accord ci institution yi, mooy gouvernement bi, muy assemblée bi, muy justice bi. Beneen laaj bi aussi mooy dialogue politique.
Ban dialogue la war a bàyyi, ban état Sénégal la war a bàyyi fii ak 5 ans? Def naa ñaar yëpp. Bon, en tout cas question la ay laaj la. Su nag defe naa daal président bi su fekkente ni tànn na def continuité, mooy day jëlaat premier ministre, mu am gouvernement, mu xool ay ministres yi nga xam ne mën nañu àggale liggéey bi mu sëmb. Beneen perspective bi mooy ban Sénégal laay bàyyi. Bu dee boobu la, il faut nécessairement que président bi change démarche am.
Léegi yow, tey boo ko doon xelal, boo koy xelal?
Man tey ji Sénégal Fu ñu sooxee dëggantaan ci suñu institution bu gën a fës mooy justice.
Ban xeetu gouvernement nga koy xelal?
Naka la seet président Macky Sall war a taxawale gouvernement bi nga xam ne dina mën a accepter séparation pouvoir exécutif ak pouvoir législatif? Loolu defe naa daf ko war a liggéey, daf ko war a gën a xóotal, mu nangu discuter ak acteurs politiques yi ak société civile bi. Séparation pouvoir exécutif ak pouvoir législatif, naka lañ koy tëddalee, naka la war a tëddee? Ñaareel bi mooy problème yi nga xam ne problème d'emploi, emploi ak problème gestion ressources Sénégal.
Naturel.
Loolu il faut aussi mu nangu discuter ak classe politique ak société civile. Defe naa ñaari point yooyu daal, justice, séparation des pouvoirs ak xëy mu xale yi, formation xale yi ak suñu koom-koom na naka lañ ko war a téye. Def naa ñaari ponk yooyu daal, su fekkente président bi mën na waxtaan ak ñi ko ñu ànd ak moom ak opposition bi, pour que au moins d'ici 5 ans affaire justice kenn du waxati fii, affaire justice kenn du waxati fii, affaire contre richesse nationale bi, suñ koom-koom naka lañ ko war a téye. Def naa daal bu réussir ñaari yooyu, xam naa ne dina indi, dina bàyyi Sénégal ci stabilité.
Ak wàllum xëy mi Ma ne ak problème emploi bi ci ndaw ñi aussi, juñu nga ko sànq.
Waaw, problème emploi bi, lu ci soox man daal ci suma gis-gis su ma dégloo.
Non. Non, Da nga doon leeral nga ne ñetti ponk yi na ko bàyyi xel: problème mu justice bi, ressources nationales yi, ma ne également ak problème emploi bi nga jën bi nga junj sànq.
Waaw, problème emploi bi mooy que dafa bari politique, politique dafa dugg ci emploi, te politique day yàq. Même bu su fekkente moom bëgg na am une bonne politique d'emploi, xale yi ak ñi nga xam ne protéger travailleurs yi, xëy na sax am na volonté boobu, mais dafa politique daf ci dugg, daf ci dugg. Il faut que moom mu taxaw pour wane Sénégalais yi emploi bi du affaire APR, du affaire Benno, affaire Sénégalais yi. Xëyum xale yi mooy ñuy nga xam ne am nañu seen diplôme tey jii, plus de 3000 jeunes diplômés ñi nga xam ne jàng nañ 3 ans, 4 ans après ba amuñu xëy. Ñooñu il faut ñu def ko question nationale pour ñu xool moom ak opposition bi ak société civile bi ban politique d'emploi national la ñu war a am.
Très bien.
Defe naa daal ak maintenant système éducatif bi aussi, naka la ñuy def ba système éducatif bi mën a servir emploi. Man ci affaire emploi bi daal, defe naa su vraiment surtout defoon effort fii ak 2 ans, 3 ans, xëy na Sénégal coow li dina wàññeeku, politique bi aussi dina wàññeeku, nit ñi dinañu gis, gën a gis intérêt Sénégal. Defe naa daal Macky Sall tey jii lu mu war a xalaat mooy su demee ban Sénégal la war a bàyyi, surtout ci matière emploi.
Loolu koy proposé.
Emploi daal mooy suñu jafe-jafe bu gën a rëy quoi.
Jërëjëf Mamadou Sy Albert, analyste politique, maa ngi lay gërëm bu baax a baax. Des ci waxtaan wi ak Barka Ba. Barka, gannaaw su ma la nuyuwaatee di jéggalu ci xaar bi, Macky Sall faluwaat na, amaat na beneen mandat, nee nañu mooy bu mujj bi. Yow, ban xeetu gouvernement ba nga koy xelal, moom nga gis ne moom la war a mën a liggéey pour bàyyi fi wayu rafet?
Bon, xëj na xelal ko moom loolu dina ëpp parce que man du ma conseiller am.
Non.
Waaye
Allez-y, waaw.
Waaye lu am ba des mooy que ñu ngi koy xaar bu baax ci yan acte la nar a posé. Su élection passée, c'est normal que après ñu xool ndax président dina it apporter ay changements. Parce que il faut nga mën a lire benn scrutin. Scrutin su amee rek, ci nii wala ci nële, dina am ay mesures yoo xam ne mënta ñàkk. Man yaakaar naa ne du nekk lu yomb ci Macky Sall, donte paradoxe bi mooy que élire nañ ko confortablement, réélire nañ ko confortablement, il semble yore toutes les cartes en main. Waaye équation bi simple parce que un dafa am ñu mu àndaloon bi muy wut nguur gi depuis le début. Ñooñu ci premier mandat bi ñu bëri gisuñu seen bopp réellement ci gouvernance.
Parce que dañu jàpp ne am na ñoo xam ne ñoom ñoo ñafe woon bu muy metti, mais après ñu ci bëri ci nii wala ci nële dañ leen xaw a néewal doole ci biir appareil gouvernemental bi. Ñooñu noonu, est-ce que dafay considérer ne que ñooñu compagnonnage boobu passé na, lu mu leen mënoon jox jox na leen ko, wala day rectifier gën ci dooleel ñenn ñi ñu ci gënoon sonn ñi? Loolu benn équation la. Beneen équation bi mooy léegi dafa am benn majorité boo xam ne dafa xaw a hétéroclite te hégémonique. Depuis ñu ko gunge woon ci Macky 2012 ak la grande coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition bi day dem di gën a ngand rek, di gën a balèze. Et ñooñu noonu place yi dañu nar a cher, parce que déjà gis nañ ñenn ci ñooñam yi ñu ngi déjà réclamer dañ leen jox beaucoup plus de ministères. Or urne yi aussi am na lu mu génnee. Lu mu génnee mooy su fekkee 42% wu Sénégalais yi am na ñoo xam ne d'accord ñu ak moom, am na lu tax ñu daal di ŋaññi gouvernance am, parce que am na ay erreur de casting manifeste, am na ay type nit yu mu jël mu teg leen ci wetam ñoo xam ne Sénégalais ñu bëri dañ leen sib. Beneen bi mooy dafa nar a nekk dernier mandat wam. Pour gën a rendre complexe encore les choses, ci yan acte la nar a posé pour ñu xam ñu ko nar a wuutu moom ci partem ak ñi nga xam ne ñoo nar a am chance wuutu ko peut-être à la tête de l'État su fekkee waa APR la ñu nar a reconduire. Su dee boobu la, man ñeenti poste lay xool solo ñu muy nommé ak fi mu leen di ñu muy bàyyi foofu ak ñu yees ñu muy indi. Dinañ am benn première indication ci Macky Sall li mu bëgg def. Nga xam ne nag neexul a décrypter, parce que Macky Sall noonu la ko Yàlla bindee, dafa nekk nit koo xam ne dafa secret. Li muy def généralement ñu ko Duñu ko xam.
Bu sottee nga koy xam.
Te mun na sax lancer de fausses pistes. Am ñoo xam ne daf leen di bàyyi ndëgg ndiku, am ñoo xam ne da leen di du njëkk nommé, mais ci côté fin mandat bi mu fekk réellement boobu lay abattre ay cartam. Fu mu toll nii, képp ku ne la xam na kan la Macky Sall di nommé ak li mu nar a def, dafay wax lu ko neex. Nit ñi ay spéculation rek la ñuy def. Moom moo am toutes les cartes en main. Mais lii di primature, mais surtout poste bu gën a important sax que premier ministre ci architecture gouvernementale bi ak les choses nu muy doxee mooy ministère des finances. Ki muy bàyyi ministère des finances wala ku muy nommé ministre des finances, ministre du budget et dans une moindre mesure ministre de l'intérieur, ci ñeenti poste yooyu noonu dinañ am benn quartet boo xam ne xam nañ ne ci ñooñu, même su ko waxul mu leer, ci ñooñu la nar a dénk partem et peut-être aussi ñooñu ñoo nar a ëpp chance ci compétition su dee dafa am ñu nar a jongante pour wutu ko ci bopp réew mi.
Am na boroomi xam-xam, ay seetlukat yu ne bu ko bëggee def gouvernement, bëgguma kenn mere ma, du doon du doon du maanaam du baax ci réew mi.
Non, non seulement du baax ci réew mi, mais gouvernement heure bu nekkee loo xam ne pour yàmma neex la wala pour partager ay gâteau ak yooyu, day am problème. Benn message bu nga xam ne génn na ci urne yi mu leer nañ mooy su fekkee on a un jeune boo xam ne amul appareil, amul dara, daal di jóg daal di am 15% à sa première tentative, muy Ousmane Sonko, ça veut dire que c'est un message profond. Donc Macky Sall ci boppam war na xoolaat jeunesse bi, war na rajeunir gouvernement am. Su fekkee bëgg na jàmmarloog ñu mel ni Sonko, dafa war a jël ay jeunes de la même génération ñi nga xam ne même xatar bi lañ yore ñoo ko mun a accompagner. Parce que aussi benn ci problème yu mu am ci gouvernement am mooy que gouvernement bi, soo xoolee moyenne d'âge bi par rapport ak boom démographique dëkk bi, gouvernement bi dafa bëri ay ñoo xam ne dañu ay mag lañ. Pare nañu, amatuñu yenn motivation yi. Soo bëggee bàyyi woy rafet ak suba ñu ko nar a assurer ses arrières, il faut que mu rajeunir gouvernement am bu baax.
Maa ngi lay gërëm bu baax di la sant, Barka.
Maa ngi lay fay, Hadj Mohamed.
Jërëjëf. Mu ne woon Barka Ba, di journaliste analyste politique, moo doon joxe xalaatam ci gis-gis. Gërëm it Mamadou Sy Albert, moom it analyste politique la, moo ko jiitu woon ci waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias. Mu ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Aliou Ba ci machine bi. Jaa ngeen jëf ci déglu bi. Ci kanam tuuti ay yëgle ki tàggee ci rajo Futurs Médias ak soxna Aminata Ndaw. Yàlla na jàmm yàgg.